Maaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan man moom ay ndaanaan rek laay toogal, wala ay ndaanaan rek laay def pour le tout gis, wala ñi nga xam ne gën nañ gis ñu raar ci écran bi, ma def pour le tout daal di leen teg ak ñoom, yaatal ak ñoom. Waly Bambey, ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla gën nañ ko gis ci réseau bi comme niñ ko daan gisee ci réseau bi. Xaw ma nag lan moo ko waral. Waly Bambey, ñu nuyu la, bàyyi nga nuyoog mbokku internet Sunu People.
Waaw, naka mu MD, maa ngi lay siyaare, di nuyu waa Sénégal gépp nag, di leen wax ne du dara, laa ko sa ruq rek job, mais du dara daal.
Mais Waly Bambey, wax jooju yàgg naa ko dégg ci yow de, làqatu sama, maa ngi làqatu sama ruq di job, wax jooju yàgg naa ko dégg ci yow de.
Waaw, ba léegi nag ci lañ nekk de. Waaw, bu sottee rek am borom baay.
Lu sotti am borom, te Waly Bambey bañ fi dalee wax Waly Bambey du tey, daanaka léegi mu def un an. Waaw, juste nag boobu ba tey Waly Bambey defagul son, defagul clip, defagul dara, te Waly Bambey mën naa wax def na tournée Sénégal yëpp. Wax dëgg neex Yàlla nag, loolu xam nga loolu c'est pas donné à n'importe qui. Léegi nga xëy, waaw, nga xëy def lu mel noonu, comprendre ba tey gisaguñu son, gisaguñu clip, du dara, nu mu demee noonu?
Waaw, bëgg nañ ko nag, fan yi bëgg nañ génne son, def ko clip, waa Sénégal gépp teg seen bët bu soobee laal. Xam nga rek affaire yi moo yombul, waaye ñu ngi ci.
Affaire yi moo yombul ci ban côté?
Waaw, ci côté yëpp, mais ñu ngi ci daal.
Ok, yaa ngi si, yaa ngi
yoonu ndaw moom du gaaw. Te nekk sa yoon di xuus yow kase, doon gentleman, du sa ñaan. Day miti gëm sa bopp.
Dëgg la.
Dafay miti ci benn côté bi.
Dëgg la.
Mais dara.
Kon cela veut dire que bu ma la déggee dañ laa seetaan, taxawuñ la dañ la war a taxawoo.
Non, du question.
Micro.
Ñun xaaruñu ay taxaw. Xaaruñu kenn ci lenn. Xalaatuñu sax taxaw. Mais comme ça nekk ndaw, nekk ci benn yoon bi di demal sa bopp, dafa miti.
Dëgg la.
Mais ñu ngi ci nag di góorgóorlu. Xam nga, di foncer. Yàlla day defal rek, suñu borom moo yor lépp, ku fi am suñu borom moo la may.
Dëgg la. Jàppoo ne wax dëgg neex fa Yàlla, moment bi nga fi nekkee di imiter maar ba tey ñu naan Waly Bambey de Waly Bambey, nga nekk fi di imiter Waly, di gérer comme ni nga war a gérer. Waly xëy un beau jour rek ñëw jël Fallou Faramaren teg ko seen kanam. Est-ce que ma Waly ni mu def ba jàppale Fallou Faramaren, est-ce que tamit mënul woon def noonu pour jàppale leen ci seen carrière?
Mais ça c'est des rien, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Loolu xaw ma nan lañ ko programmé, xaw ma lan lañ def ba mu am, xam nga, mënuma cee wax dara. Li ko war ci man su jotee rek, Yàlla bu ko tuddee dina ko def. Wala nit ku baax la. Yàgg na maa taxaw, yàgg naa yëkkati alalam jox ma.
Non, Waly Bambey nag, man ni ma déggee Waly Ballago Seck, lim la mës a may li gën a bëri c'est kii nu mu tudd 100 000 la.
Non.
Comprendre nga léegi nag.
May na ma lu ëpp 100 000. Wala may na ma lu ëpp 100 000.
Mais est-ce que considération mu ngi fi? Ndax man gis naa keroog Vogue ne mais Bambey di ko wax mel ni ku ko tibbee ci xolam, mu demee noonu.
Moom mooy man, maay moom. Moom su ma gisee day kontaan. Wala su ma gisee day kontaan, day bég. Pour gars yi noppalu. Man maay Waly, Waly mooy man. Yàlla loolu la def. Kenn mënu ci dara, man mënu ma ci dara. Man mii sax su ma ko doon jéem a génne, mënu ma ci dara. Loolu la demee.
Mais dafa mel ni nag, dafa mel ni Waly Bambey dafa ñëw ak beneen facette. Waly Bambey mi ñu daan gis muy xëccoo, Waly Bambey mi ñu daan gis muy wax, dafa mel ni léegi tu es mature plus que ça quoi.
Je suis mature, xam nga, je suis majeur et vacciné. Xale màgg na daal, gars yi nañ xaar daal, xale màgg na.
Booy toog di xool maanaam jamono ji nga fi nekkee ak léegi ñu lay tudd, yan jéego la yenn star yi ni def ci sa carrière, moo xam Waly, moo xam keneen ak keneen ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk ñu leen di tuddee ay star, yan jéego lañ def? Micro bi.
Mooy nuyu waale Bastum ak manager am si bi kii Sibiru Fay. Am nañ jéego yu ñu fi def. Ñëwoon nañ bi may ñëw Bam ba Dakar. Ci seen soirée laa ñëwoon, waroon a defaale ay interview. Xam nga, ñu nekk ci affaire yi muy normal. Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam ak cat am lu mu xawoon a ñagasal suñu diggante, mais defar lépp. Ñu nekk samay grand yu baax, xam nga, di jàpp ci affaire yi tamit.
Waaw, ma leen nuyu waale bu baax, di nuyu Bas, di nuyu Sibiru, waaw, di nuyu seen waay staff bi yëpp nag, di leen jaajëfal.
Mais est-ce que kóllëre googu sàmm nga ko wala Bass sàmm na ko? Ndax ñun gisuñu la mariage wu Bass ak Fatou Ndiaye, ak maanaam kàddu yi fi jot a jóg ak li nit ñi jot a wax, wax ji tàmbalee ba loolu lépp, ñun gisuñu la nga wax ci wala nga def ci quoi que ce soit.
Waaw, loolu nag xam nga saytaane fu mu xajul lay dugg, waaye loolu lépp jeex na. Ñoom samay grand lañ, man seen frère la, xam nga. Loolu lépp jeex na, samay grand lañ, di ngeen may gis si yu bëri ci ñoom, xam nga. Barki démb rek Bas yëkkati naa ay teraanga yu bëri jox ma ko, xam nga, waaw.
Ah, kon maanaam yaag Bass instant bi nice.
Waaw, nice, waaye Sénégal na booy maytu def attention bu baax, ndax am na ñu soxor daal. Waaw, am na ñu ñëw rek pour gis doomu aadama rek bëgg koo yàq, mais ñun Yàlla dafa def kenn mënu si ñun dara.
Dañ la doon jéem a yàq.
Waaw, ñu bëri daanaka yàq nañ sama diggante ñoom, te loolu du nen.
Mais ça te fait quoi boo yeewu di gis lu mel noonu, nit ñi di xëy di wax, ñii di wax ci yow, ñii di yàq sa der, ñii di la dëkkal foo xam ne dëkkoo fa, nooy gisee loolu?
Waaw, loolu dina métti trop, mais nag bu fekkee ne Yàlla daf la def benn nit boo xam ne da nga am esprit grandeur, da nga koy mën a gàddu, lu ñëw rek da nga koy mën a téye. Waaw, da ngay xam ne lii nii la war a doxee, man nii laa ci war a mën a demee, moo xam mu lëndëm, moo xam nag ba muy leer.
Man damay gis maanaam réew mi damay faral di wax naan un deux ñu ne Wally Bambey mu ngi fii, Wally Bambey dem na Mixa, Wally Bambey def na lii, loolu noonu lépp mu doon loo xam ne dañ koy teg sa ndodd.
Waaw, loolu nag c'est ça, dafa jëlee woon benn affaire bi pour kaf, xam nga, far seytaane rek fu mu xajul lay dugg, affaire yi éclaté demee noonu, mais moom nit bu baax la, te bu dee benn jour sax seq nañ ko teraanga ma ak moom, waaye nit ku baax la.
Man léegi dama gis Wally Bambey, Wally gën na laa way de, léegi ay njaay loo lay way wala yenn gars yi, mais noo gisee loolu?
Waaye man maay Wally nag.
Ah, yow li nga doon Wally, Wally way na la.
Man maay Wally.
Xanaa Wally Bambey.
Waaye li ma fi way da leen koo way voilà.
Mais man Man Ndiaye Lo ci Pape Diouf laa ko xamee.
Yow ñaata yoon la ma Wally way? Man laa la wax ñaata yoon la may ñaari Wally way?
Ah, way na la de.
Ah.
Bari na de.
Jeex na, man nag ciment laa benn yoon laay tooy.
Ah, mais ñan ñoo fi tooy ñaari yoon?
Ah, man de ciment laa benn yoon laay tooy, su ma nee yow la, yow la.
Ah, kon daa am ñoo xam ne.
Moo xam damay ñëw toog sama ruq, ah, bañ a def dara, mais bu ma nee yow la, yow la.
Ah, ok.
Waaw.
Kon Ndiaye Lo dafa waxoon Pape.
Soo ma defalu dara, ma ne yow la nii, defaloo ma dara pour ma dem feneen, loolu yombut. Xanaa ma toog sama coin nii rek jàpp sama ñàmbur, mais pour ma dem feneen ndax liñ seq ma yow, loolu la quoi.
Kon booy, kon maanaam booy Pape Diouf da ngaa bëgg wax gëmuñ seen bopp, comme tey benn Ndiaye Lo mi nga xam ne tey dem na ci maar pour man dafaa war a dem.
Ah, man de xam nga rek jamono temps yi moom, xam nga nit ki dafa màgg te bëgguma wax lu muy yóbboo. Booy samay booy lañ, samay booy lañ, maa ngi ñoom sax du jeu du niveau.
Ñan ñooy say booy?
Booy samay booy lañ, man xam nga je suis un artiste, te fi mu toll nii am naa lu ma war a def ci réew mi. Booy nag ay influenceur lañ, si niñ ko jàppee sax, influenceur u Sénégal fii niñ ko jàppee ne ay influenceur lañ. Waaw, ndax influenceur moom bu ma xoolee moom wax dëgg benn moo fi am muy Wally, mais turu Sénégal ak li ñu jàppee TikTok, booy yi ñuy def fii ay influenceur, je comprends pas.
Ah, maanaam kon da ngaa neenal liggéeyu booy.
Je ne comprends pas, non. Booy du ma neenal seen liggéey, su may booy lañ.
Ah, man cela veut dire que man bu ma la déggee Wally Bambey nga expliqué, dafa mel ni da ngay wax Ndiaye Lo maanaam booy Pape Diouf la, waaye booy gëmuñu seen bopp, maanaam ciment nga benn yoon ngay tooy, maanaam ñoom dañoo waroon tooy benn yoon te yem ci Pape Diouf fañ leen di woyee. Dafa mel ni yow loolu nga wax.
Non, yaa ko wax de.
Ah non, Wally Bambey, qu'on se dise la vérité, yow loolu nga fi wax.
Yaa ko wax de, wax nga lépp.
Loolu nga fi wax de.
Wax nga lépp.
Man li ma wax nii, wax dëgg neex Yàlla, sa wax la, comprendre nga? Yow yaa ko wax.
M MD.
Yow yaa ne. Déedéet, ndax da nga ne benn influenceur moo am.
MD, wax nga lépp.
Da nga ne Ah.
Influenceur moom. Buñ taxee ñu naan bu taxee ñu naan influenceur benn la muy moom, muy Wally.
Nga doon Wally Bambey, en tant que Wally Bambey, Ñu xëy xëy gis ki nga xam ne moom mooy Père Jimmy mu génn àdduna, yàggul dara ñu tàggee ñu ki nga xam ne moom mooy Papa Youssou Ndour. Booba tey gisuñu sa sortie, génn waxoo ci nu mu demee.
Waaw, père bu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu te xare ko àjjana firdawsi, te xiir ñu ci ñun bëgg Yàlla ak jëf loo xam ne bu su ëllëgee suñ demee fële dinañ ko fa fekk, waaw.
Looy seede ci Père Youssou Ndour ci boppam?
Père Youssou nag dafa nekk nit ku baax. Xam nga fi musique Sénégal egg ba nit ñimee dem bitim réew di fa dóor muy fees, c'est grâce à Père Youssou. Faaw ñu gërëmee ko, mooy pa suñ papa ñun ñëpp. Waaw, bu ñu amee fit ba dem taxaw fenn fii di dóor, c'est grâce à Youssou, waaw.
Le 4 janvier bi passé, ba nga gisee Wally Ballago Seck kaw seen Youssou Ndour, yow loolu ça te fait quoi?
Waaw, loolu nag lu rafet la, lu rafet la, parce que Youssou moom dafa doon papa ci Wally. Waaw, Wally Youssou doomam la.
Ndax nee nañ ñu bari nee nañ Wally attanul pression bi, attanul woon pression bi.
Laay lay la la, Wally dagg lekk rek la defut foofu, dagg lekk rek la defut foofu. Abdoulaye daa doon baar bi maajoor bi, dégg nga lam ko yuuxu, sàjj yëngal public bi, waaye fa lu neex dem laxasoo ko dari. Dafa am nit ñoo xam ne négatif rek lañuy gis ñoom, léegi ñu gis lu rafet, déedéet, lu ñaaw rek la ñuy gis, donte lu rafet am na fa, te lépp lu rafet la ba ni muy wàcce, te dafa doon tëggi put, loola tax.
Man dama naan kenn gënu la yey ci Wally yow. Mais est-ce que la plupart du ay nit ñooy dox sa diggante ak Wally?
Loolu nag, xam nga loo fekkewul gisoo ko, doo si mën a wax. Mais nit nag mën na fiir fiir gu ëpp boo xam ne ba wax ci yow loo xam ne du noonu, wala mu defee noo xam ne ci yow du noonu. Wally kii toog ak lu mën di am ci Sénégal yëpp, li passé lépp, kii toog nii gentleman la, ku gëm boppam la, ku respecté boppam la, ku xam fu muy taxaw la, ku xam nu muy doxee la, ku jàpp te du bàyyi, ku bàyyi te du jàppati. Mais dafa am nit ñoo xam ne dañuy gis benn affaire rek, xam nga mën naa laa jege nii, ñëw na la Wally booy bi non du foofu, booy bi booy la, jeune la, bëgg nit mu jaral ko. Xam nga mu def ay pas ba waa àdduna bépp xam ko, mu defaat beneen étoile ci Wally boo xam ne ba nga gis yow loolu lu mat 100 Wally fii ba Europe ñëpp am ay Wally, c'est grâce à booy boobu. Kon booy boobu am na lu war ci moom quoi. Xam nga benn bu guwaay sax mu ta dem fee sax naan ko Wally gis nga liggéey ni non, booy bi lu mu def war naa neex Wally. Te booy bi su amee noo xam ne noonu la taxawee woon, am na yu bëri doo ko gis ci moom, ndax am na ñoo xam ne gis nga leen bi ñuy doog a commencé ci dara ak bañ demee ba ca kaw. Man mii nag vidéo yi ma doon def ak la ma doon def ak léegi nii, ça fait deux. Man xooluma ay ñii fi ñu toll nii, xooluma ay buzz wala xooluma, xam nga la laay xool ni ñu toll nii na rafet nu ma taaralee mbir mi. COP 21 gee bi ma fa demee korog, gis nga ni ma ko def, accord yoo xam ne yu amul fenn, musique bu tegu ci temps. Xam nga dalay war ne lii buñ la defee nii rek, waaw. Waaw, am na ñoo xam ne bëgg nañoo gis nga bañ a jege nit wala dara ba ñuy soxor di ko wax lu ne si yow, di la jéem a jaxase ak moom, te du noonu. Mais nag Omaro maa ngi koy félicité, nit ku baax la, nit ku baax la. Fekk na ma vogue, donte yar naa ko sax sama poos, fekk na ma vogue, daggal ma ticket, na ma fekk ma ci kaw. Xam nga ma fekk ko ci kaw tamit, jàmm sant, toog waxtaan, xam nga conseiller, xam nga nit ku baax la daal. Taalibe du réer, donte yaa ngi ci mbiroo showbiz ak wala, mais taalibe du réer. Ñun taalibe ay sëñ Saliou lañ, ñun taalibe sëñ Saliou. Man màggal naa Touba, kër sëñ Saliou laa doon dal. Ki ñu joxoon biisu xel kom yi, sëñ Abdou Gora Mbaye, ci foofu laa daloon ci moom. Fi taalibe yi nekkoon, ñu kër sëñ néegu sëñ Saliou bi lañ ñu joxoon, fa lañ doon tëdd. Mooy kaan bi sëñ Saliou doon yor sax, si néeg boobu lañ ko dencoon.
Ak bagage yi ñu ko waajaloon mi ngi woon foofu ci suuf. Man fa laa doon fanaan. Baye Mbàkke sama xarit la woon, ñoo ne moom mu ngi Pire ndongo daara yeeg yëpp sa lañ ma jàngaloon benn ñaan boo xam ne boo ko waxee di lekk ndab li day saxaar wala mu këpp. Alhamdulilah lazi xayrin sira bil waqda waxaana. Man loo ma jox ci ndab dama koy lekk. Xam nga nekk si kër Sëñ Tuubaa, kër Sëñ Saliou gi taay foofu. Kon nit ñi dañuy wax, ñuy wax rek, ñun xam nañ comme ça nit ñi ñun li ñuy def noonu ak nit ñi nañ doon waxee xam nañ. Mais benn temps la nga am noo doxee, nekk ci beneen level, nekk ci beneen faay. Man ñu bëri xamuñu ma.
Yan moment ngay toog soxla Wally sa wet? Yan moment ngay toog nga jég saa yi toog nga gan gi nag fu mu ne nii soxla naa ko sama wet?
Non, moment yëpp la. Moment yëpp la. Di seyoon xam nga di toog ak moom, di diisoo ak moom, di waxtaan ak moom. Waaw, moment yëpp la. Moment yëpp la, kon ni ko nit ñi yëpp jege.
Boo toogee am dégg-dégg, nga toog am dégg-dégg, wala xam nga nit ñi moom moomuñu seen bopp.
Waaw.
Te nopp amul kubéer, lu ne lay dégg. Nga jég saa yi toog dégg ñu ne non, Wally Bambey démb lii lañ ko doon waxal, wala Wally Bambey démb lii lañ ko doon waxal ci Wally, nga koy dégg si ñenn ñi, ça te fait quoi?
Damay xam ne man maa toll noonu, man tooguma di wax ci kenn. Man tooguma di wax ci kenn, damay xam ne man maa toll noonu. Waaw, ndax nit ki wax moom say ay beeg lay fàq, daal lay defal ay maxam ak ay daraja. Waaw.
Looy tàggatoo mbokk internet?
Waa di tàggatoo di ñaanal waa Sénégal gépp am jàmm, surtout Faramareen musique, ah, di ñaanal ñëpp ñu ci kaw ba ci suuf. Ñëpp, lébu ma kenn.
Koor gi.
Mais koor gaay ak mooy woo rek, mais xam naa suukaru koor gi moom ñëpp dinañ ñëw.
Ah, kon nag gaa war nañ cee def pexe de.
Ci koor gi.
Gaa war nañ cee def pexe de.
Non, koor gi faa mu ami pexe. Koor gi yeneen fësat laa war a génne ci koor gi.
Ah waaw.
Ndax Wally màgg na.
Waaw, te ñi lay woo, man Wally dama gis maa ngi yow bañ toogee sànq ba tey, ñi lay message wala di lay woo naan la koor gi ñëw na de, suñu suukaru koor, loolu la mun doon loo xam ne ndodd la goo xam ne dafa tegu sa kaw.
Waaw, xam nga donte mënuñu ko sax, mais leen tegu suñ kaw bëri na trop, bëri na lool. Am na loo xam ne ñuy def yu bëri da du dañ koy def rek pour ay caméra di ko jël wala dara du ko jël, waaye bu doon caméra da koy jël ak yooyu, kon Sénégal gépp dañuy bëgg. Sénégal gépp dañuy bëgg.
Ndax artiste pare yenn saa yi day sonn, ndax day yeewu di joxe ba guddi.
Man li may génne di ko joxe mënuma ko, yoruma ko, attanuma ko. Damay joxe man ba dem du ma yor fukki fukk fi sunu Mali du ma ko yor.
Maanaam xejoo ci kaw nit, maanaam yow mënoo wéeru ci nit.
Non, mënuma ko, mënuma ko, mënuma ko. Mais moment bi nga toll nii nekk si benn affaire, xam nga doxewul noonu day miti.
Waaw.
Mais munoo dem di tàllal kenn, munoo dem di tàllal kenn. Mais Yàlla baax na, Yàlla yoon ñëpp. Waaw, di remercier mariage bi may sa biige, xam nga, di nuyu gaa yëpp, ah, di nuyu kilifa yëpp, ñoom Mota Diop suba teel, di nuyu suma xarit tamit Sidi Diop. Waaw, Sidi sama waay la tamit. Waaw.
Ñu nekk ay xarit.
Non, kooku sama nit la, kooku démb la, kooku ba ma nee cëpp première part studio Matar Diop suba teel la ma conseillé ba léegi, ba fu ñu dajee tamit noonu lay demee. Yëkkati tamit alalam de, yëkkati alalam tamit di la jox. Xam nga ne ñooñu ay nit ñu baax lañ ci yow. Ah, ay njiin puno. Waaw, njiin puno, njiin borom puno.
Ah, ok.
Kooku fu ma fekk waxatuñ ko. Sëñ Saaliw tamit keroog voog ñoo toogoon ñu jëloon table. Waaw, tamit yëkkati na ay teraanga tamit joxoon ñu. Xam nga yooyu faaw ñu koy wax, faaw ñu koy fësal, ah, ndax nit njariñ. Waaw, nit njariñ. Di woo nag gaa yëpp ku mën a jàpp ci affaire bi rek nga ñëw.
Clip baa ngi waaj a ñëw.
Waaw, Wally, waaw, clip baa ngi waaj a ñëw, gaa yi song ko, xam nga, def lu yéeme, xam nga, lu rafet, ngeen dégg ay way, dégg lépp nag ci Wally Bambey.
Kon baax.
Wally Bambey bett leen, ndax COP 21 gis ngeen ni ma ko def.
Waaw, dégg naa da nga kaa duy ba mu fees de.
Ma ko duy ba mu fees, teg fa lu leer naññ nag.
Jaajëf.
Jaajëfati.